Noonu papa naa nangam, mama naa nangam, munuñ cee tëj kenn, duñ ci jàpp kenn, neen may nit ñi jàmm. Kon daal yéen ñi bëgg Rox, point yi ma leen wax, denc leen vidéo bi ngeen toog fan dafay changer. Lii du lu mën a dem, bu mu leen sonnal, bu mu leen jaaxal. Moment yi nag ngeen di jàpp seen nit, téye ko, soutenir ko. Su ñëlee waxee benn, ngeen ne leen fukk, toog seetaan leen. Bu fekkee ñeme neen ku ne na taal waxante ay bal. Xam nga man régularisé woon naa TikTok bi, nee naa Kaliphone da ngay taal ma taal, ñu toog. Soo waxee ma wax, mais moom ñemewul. Benn yoon la ko def, jabar ji ñëw wallu ko, ma naan ko il doxaan sooda sàmbu. Donc ñemewut loolu. Naaru moom bu ñemee dafay ñëw laay fi Rox, ku wax jox sa morom, ay jigéen leen, borom koy yëpp génn ci. Li ma dégg Kaliphone nekk fi nag di jaay ay jikko naa fekk dafa foog ne dama ko fàtte. Dama nekk ci jàng, diplôme lay wut. Bu ma ca paree dinaa ñëwaat ci moom. Fa ma bàyyi woon fa laa koy teg. Man moom mën naa ko. Yow Rox, bul xuloog góor, toogal nga gérer jigéen ñi. Góor gu ñàkk jom, ñàkk fayda ba dugg ci yow, bàyyee koog ay xuuram yu lax. Lam ci dugg moo tax ma ñëw wane suma jàngat, mais bu ci génnoon jigéeni kese aw ma ci soxla, parce que ay borom Ana Njaay yuy xeex, góor gu am personnalité bu ne da cee war a génn. Mais nag du ngeen sëkkatoo nit ki def benn bloc, def leen benn benn rang, kum tegal sa ndey jàll ci ka ca des. Yéen da ngeen def benn benn.
Ahmed, ñii dañ ko def, doguma la, ñii dañ ko def xeexu, dañ ko def personnel. Ñoom dañoo jëli ma Samba, ma Demba, Samba Kumba Njaay, Samba Laawa Naaj.
Su yeboo mais ni ko defee Baaxul. Seen dil bi, seen scénario bi, Marodi sax boo ko fa yóbbuwoon duñ ko suwee, parce que xale yi dañuy xam ne lii théâtre la.
Noonu la demee nag. Dañoo jaloux rek, dañoo añaan rek.
Daf leen seen ndey scénario bi yëpp Jessica moo ci topp, parce que ku bëgg Jessica bokk na ci live am la ko waxee ba pare ne doo tudd Rox. Man Jessica dama koy tudd, turam laay jaar, nekkuma fi naan mamaana Jessica. Doo mun a ñëw sa live dugg ci kaa bi te ne doo tudd Rox. Loolu hypocrisie la. Gis nga nit booy naan sàngara da ngay màndi, booy saw da ngay tooy xet, da ngay dugg mbaa nga génn. Muzabzabina bayna haulaai wa bayna haulaai, alquran bugg ko. Yàlla sa ñooñ den koo jaaxal. Xam nga Yàlla amul problème ak doomaraam yi, moom xam na ne ay doomaraam leen ak imbécile yi. Li ko jaaxal mooy kuy doon doomaraam tey, suba nga doon imbécile, gannaaw suba nga doon nit ku baax. Koo jaaxal Yàlla. Jessica, da ngay affiché ñëw ne Rox Rokhaya Fall, ñu xam ne moom ngay wax, mais doo yégal Awuskiti muy xas Rox, nga yégal naaru muy xas Rox si sa live. Yow nga toog di seetaan te ne doo ko tudd. Lan ngay joué ak doomaraam? Day mat xeexal, waxal. Yow julli nga, ñaan nga ñaari rakka, Yàlla àtte. Nooy waxee Yàlla àtte ngay tooñ? Yow kay soo bëggee Yàlla nga gëm ne alaysa allahu bi ahkamil hakimina, da ngay màndu ci nit ki. Nga ne ah, kii kat dama bëgg Yàlla àtte ñu, duma ko tudd, duma ko taas. Suñ amee seen wax nga ne dem leen seen live, du fii ngeen ko war a waxee. Waaye yow sa live nga sawar ci takk say casque génn, sa réseau baaxoon, nga ne doo coupé te ne doo ko tudd. Da nga ma bëgg a jaaxal. Man xaw ma loolu. Nit ki da nga koy tudd, ñu xam ne kii ngay wax, ñu xam ne yow lii ngay wax. Mais nafeq baaxul. Bañ nga nit ki ba julli jàkk rek, ma ne benn xale bu jigéen naaru rek meer ba xam.
Bindaale benn numéro boo xam ne temps yooyu mi ngi si LR bi, waaw.
Léegi tagal foofu sa baaraam, tëjal sa micro s'il te plaît. Ok, tëjal sa micro. Ok.
Waaw, moom rek si boppam dama laay falante ak moom. Bi ma laay falante ak moom, muy saaga sama ndey. Yaa ngi dégg? Ma fayu saaga ndeyam, boole tànk ndeyam baag liñ dagg ak liñ daggut ak yépp, roofaat ko moom si nangamu ndeyam bi. Day leer de, man lu ma def mën naa koo assumer. Saaga ko saago yi ñaaw. Mu xëy fajar teel comme man saa bu ma songee live, man dama koy duma ba mu xëy fajar.
Nu mu tuddati? Matar, yaa may dégg? Nañu teg audio bu bees bi, waxtaanee ko tànk kii doole bi mu am ci dëkk bi ak pouvoir bi mu am ci dëkk bi. Ah, comme photo bi ñu taf nii, moo général xawma, moo commandant xawma, chef xawma, nan lañ ko ci woowee. Lii moo ko waral. Pour ñi nga xam ne da ngeen di doogu ñëw, yegoo leen li xew, lii moo fi xew.
Moom moo ñor, mais bëggul woon waxtaan, bëggul woon ñu régler ko à l'amiable aussi.
Ba si laa jóg nag dem ci yoon. Peut-être xam naa dafa yaakaaroon ne peut-être mënuma jugee Kaolack ñëw. Man am naa connaissance, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi laa. Bu fekkee affaire yi ak foo ma woo, am naa fa ñoo xamante ne su ma jëlee sama téléphone wootee, li ma bëgg dinaa ko am, wax dëgg fa Yàlla. Ci laa déplacé wu nag ñëw au commissaire bi nekk Foire, ki nga xam ne moo leen jiite, ma oo ko. Ci la ma mettre en rapport commissaire bi nekk police Jaxaay. Ci saa si, ci saa si, ah, élément.
Voilà, bu ñuy waxtaan nañu waxtaan ci audio bu bees bi, lii moo fi wàcc ci instant yi. Ah, ñu ngi ko doon di wax, gaay yi foog ne ñun dañuy déliré, dañoo dof, dañuy fen, dañuy sos, dañuy créer, mais kenn créé wu fi. Bee passé audio yu ñu tegoon, même chose la woon, mu génn di ko weddi naan agent bu lay lijjanti sa affaire dalay envoyé message wax la dossier bi fu mu toll. Xanaa bii du wax agence bi day vérifier di xool dossier bi fu mu toll. Mi ngi nii.
Kese laa soxla, loolu moo ma ñor, mais bëggul woon waxtaan, bëggul woon ñu régler ko à l'amiable aussi. Ba si laa jóg nag dem ci yoon. Peut-être xam naa dafa yaakaaroon ne peut-être mënuma jugee Kaolack ñëw. Man am naa connaissance, wax dëgg fa Yàlla, nit ñi laa. Bu fekkee affaire yi ak foo ma woo, am naa fa ñoo xamante ne su ma jëlee sama téléphone wootee, li ma bëgg dinaa ko am, wax dëgg fa Yàlla. Ci laa déplacé wu nag ñëw au commissaire bi nekk Foire, ki nga xam ne moo leen jiite, ma oo ko. Ci la ma mettre en rapport commissaire bi nekk police Jaxaay. Ci saa si, ci saa si, ah, élément.
Waaw kay, mi ngi noonu. Bu ñuy waxtaanee nañu waxtaanee li nga xam ne moo fi bees. Audio yu yàgg yi ñu bàyyi ba guddi ñu décortiquer ko. Lu bees wàcc na, lu bees tàkk tàkk tàkk, te lu bees nii dafa am suite, sauf que suite bi da siy tudd ay turu nit, façon tur bu nekk la siy tudd, naan diw xam naa ko fii, diw xam naa ko fee, diw xam day tudd daal ay tur. Kon bu ñuy wax nañu wax si lii li fi wàcc tey.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi
Xam naa déggoo woon audio bi, audio bi moo fi wàcc léegi léegi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waa moom kan la dama doon laajte, moom kan la doon porté plainte Jaxaay ba tudd ci suñu commandant bi? Ku mu doon porté plainte?
En tout cas.
Xam ni yow kenn tooñu la, yow yaa tooñaate, yaa wax nit wax ju ñaaw, yaa taf papa jàmbur, yaay jàmbur ju nekk ca àllaaxira, jël doomu jàmbur yi nag di xëcc seen butit yi. Di ko def ci ay bisaab di naan. Audio yaa ngi fi, lépp leer na nañ. Ñun waxatuñu. Yow ngay wax, xanaa ñi la jëlal paar ñoom dañoo dof.
Y a même pas une semaine jàpp nañ ko côté Somone. Donc yooyu dafay faral di am, mais teewul du tax ni que ñëpp ñoo bo ñëpp ñoo.
Waaye yéen man maa déggatul wala?
Wala leetee ca.
Wala Wala Leyti disparaître.
Waa.
Ah.
Leyti dugg na ci
Ki doon nelaw yeewu na, ki doon nelaw yeewu na, rimru yeewu na, ah, génn douche bi. Waaw kay, après.
Mu kay na Leyti moo am problème mu son. Awa tamit kenn déggu la de.
Leyti Leyti la Leyti moo am problème
Awa mii di yow kenn déggu la.
Awa day wax kon.
Dama ni Dama ni ñun waa foire fii, suñu gendarmerie foire bi di.